Maaleykum sama gars yi. Ousmane Sonko laal na li ñëpp doon ragal a laal, mooy wàllub corruption bi ci tali bi ak ci visite technique bi. 22 mesures yi fi état bi fi nekkoon wàccoon ci wàllu transport ngir limiter accident yi, nañ ko càmbar ba xam lépp ñu ngi koy topp, waaw wala déet. Loolu la bëgg. Wax nañ it ci affaire parc automobile bi. Dahirou Sarr, directeur bu ARTP, wax na ni dinañ góorgóorlu ci connexion bi ngir mu gën a yemb, gën a yomb ci Sénégalais yi, ngir lépp lu Sénégalais yi yittewoo ñu mën cee jot. Olivier Boucal ca wet ga, moom mu ngay taxawu thème étudiants yi ngir ñu bokk ci benn compétition boo xam ne ñoom ci seen bopp ñooy ut ay xeltu yu ñuy moderniser li nga xam ne moom moo di administration sénégalaise bi. Waaw, Assemblée nationale dañ koy tas mbaa duñ ko tas, lu ci mënti am fii ak fan di ngeen ci xam lu leen leer. Ñoom Assemblée nationale, ñoom ñu nga dajaloo ci waxtaane déclaration de politique générale. Mimi Touré, yoon wàcc na ko mu dem, waaye ay avocat am ba tey dañu jàpp ne dafa ay avocat am, avocat Mansour Faye dañu jàpp ne ba tey dafa diffamé kii ñuy wax Mansour Faye, waaye yoon wàcc na ko moom. Ñoom nee nañ dinañ interjecté appel. Waaw, nan la tuddati? Sénégal jóge nañ, équipe ba yëpp jóge nañ JO de Paris, maanaam Jeux olympiques yi, gañewuñ ca dara. Muñ rek, coow du jëm. Issa Ayatu génn àdduna. Benn talube Touba cab ndox la ko courant massé ci ndoxu taw yi, mu génn àdduna moom it. Sëriñ Bass Abdul Xaadar nee nañ Touba bugguñ fa école nasaraan. Wax ja leer. Booba jamono ki ñu naan Amadou Ba, moom mu ngi dalal kilifa diine yi ci jamono ji ñuy werante affaire muuraay yeeg affaire yooyu ci église bi. Mu dem seeti Monseigneur Benjamin Ndiaye, sëriñub Darul Moxti bi sax dem na seeti moom Amadou Ba.